Na ci yu demee noonu yëpp ñu ngi leen di jàll di wax ni gis nañ ni tëli bi mel na ni am na problème. Ñenn ñi nag ñu ngi koy jiiñi rab naan lii laak lële la. Nan nga jàngatee li nga xamante ni bii xew na tey, ginnaaw yaa ngi yëngu ci wàllu sëriñ ak li mel noonu, ndax li ñuy wax jiiñ ko rab yeeg yooyu, ndax loolu jàpp nga ni yëf yi noonu la demee?
Waaw, ginnaaw loolu rek ñu ngi jaale mbokki yi nga xam ne dañ fee jóge te jaar ci ay accident muy lu metti, di ko jaal ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon di liggéey, muy waa Pastef, Ousmane Sonko ak mboolem njaboot gi mu àndal. Bu ko defee ñoom itam di ko jaal seen njabooti bopp, muy seeni wayjur ak seeni bokki bopp. Di ñaan Yàlla mu xaare leen aljanna. Fi ñu leen féete woon seen ginnaaw, Yàlla na leen fi Yàlla féete.
Amiin, amiin.
Tàqalikoo gi Yàlla bu mu nekk fitna ci ñoom ak ci ñun ñëpp.
Amiin.
Di wax rek xanaa li ci ëpp solo daal mooy affaire accident moom, maanaam mënoo bu dee ci affaire yi mënumaa taxaw carrément nga génnee ci affaire mystique sànni fële daal. Waaye daal conseil bi may joxe rek mooy nit ñi moom, sénégalais dafa amul habitude di tukki, dugg ci oto di tukki takk ceinture. Te ceinture dafa nekk lu am solo. Boo xoolee tubaab bi sax, boo amee ci oto yu bees yi, boo duggee rek te takkoo ko sax, dafa lay yëgal ne la takkoo ko. Kon da ngay xam ne loolu ci oto bi la bokk. Te it bari na soog yu metti yoo xam ne ñaareel bu fekkonte ne takk ceinture am na, jàpp naa ne du àgg métit bi, du àgg foofu. Mais nit moom boo nekkee ci oto mu daw yenn vitesse yi, saa bu soog amee, mën ngaa sax génn oto bi wala nga déplacé wu dem feneen, dara man la nga mbëkk wala li mën a indi daal. Jafe-jafe yu baree bari ci soog ñàkk a takk ceinture daf koy def. Waaw, loolu daal dama ciy conseillé ñëpp. Xam naa daal loolu daal moo ëpp solo naan rab la ak du rab.
Yow kon affaire rab yi moom da nga koy écarté.
Nit ñi daal nañ bàyyi xel buñ nekkatee ci oto di tane sax mooy nekk ci biir dëkk bi muy daw, waaye boo xasee ba jël péage bi, oto bi daw 100 jëm kaw, takkal seen.